Ñu ñëw ci nettali 33. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw maxtaara lahoo nee na lu bon jigul kenn, waaye day def ni ku nekk ci lu bon ba lu bon xam ni yaa ngi ci, moom dalay fay, moom dala fay def tekk dem seeti moroomam. Su ko defee diggante boobu muy seeti ay moroomam, soo rombee koo koy def lu bon da ngay wax ni kii lu bon li muy def jig na ko. Waaye saa su lu bon gisee ay moroomam ba ànd ak ñoom andi leen, diggante su gàtt kookee ku ko gis da nga xam ni lu bon jigul kenn. Siiw na. Wa umli lahumoo inna kaydi matin sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun. Daa bëgg a xam le ni ñàkk a gis ay lor ci lu baaxul ci ay wax wala ay jëf du tegtale ni lu baax la wala sunu borom subhanahu wa taala ànd na ca ak yow. Naka noonu ñàkk gis ay njariñ ci lu baax du tegtale ni baaxul wala sunu borom àndu ci. Kon li war jaam bi mooy mu gëm Yàlla subhanahu wa taala bu wóor, lépp lu mu ko tere mu xam ni lu koy lor la, lu baaxul ci moom la. Lépp lu mu ko digal mu xam ni lu koy jariñ la, lu baax la ci moom, doonte gisul njariñ yi. Wallahu taala huwa alam.